Man mi ma doon nit te doon ku yiw, defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant, ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaa turam ku ne xam na.
وجاد كل بأمن وشكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay seetaan Khelcom Matériel TV, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara. Bitigu Khelcom Xewal.com, ñoom itam ñu ngi leen di beral nuyu baax di leen siyaara. Mbokk yi, émission Sàmm Sa Wér gu Yaram ci jaamu Yàlla bokk ci Khelcom Matériel TV. Ñu ngi leen di siyaara, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ziare mboolem koo xam ne ni yaa ngi seetaan ci biir réew ak bitim réew. Wax naa li ngeen bëgg ñu koy waxtaanee, di leen ko bind ci baax commentaire, incha Allah danañ ci ànd ak yéen ndegam som na borom bi subhaanahu wa taala. Tey xam naa rek ci tënk dañuy indi li nga xam ne nii mooy secret boo xam ne nii day waral ki dul am bànneexu sëy. Bu ñu waxee ki du am bànneexu sëy nag, am na koo xam ne ni mooy ci kër gi, waaye mënut fexe ba digganteem ak borom këram neex wala digganteem ak ay borom neex, kooku amul bànneexu sëy. Am na koo xam ne ni bu duggee ci biir néeg ba moom borom këram du yëg bànneexu sëy, waaye bu génnee ci biti nit ñi muy nekkal bànneex baa nga fay am, ndax kafre jàmm ji. Kon ñaari bànneexu sëy yooyu bokkuñ. Waaye lu ci mënta am bi tax ñuy wax tey mooy bi ci biir néeg bi ak sa borom kër ñu nekk ci biir néeg bi, saa yàlla soxlaa sax day mel ni loo xam ne nii day war lool. Loolu saa bi bëri na lu ci mel ne rab da koy def, lu ci mel ne liggéey da koy def. Waaye dinañ ci bëgg jox benn dalil boo xam ne boo ko defee incha Allah bi saa borom mën na ci dimbale ba nga mën di yëg bànneexu sëy ci kaw bu fekkee ne lu mel ni rab sababu ko ak lu ci mel ni def def ak yooyu. Su fekkee da ngaa nekk nii rek nga xam ne yow wér nga, waaye daal na lu yëg bànneexu sëy, yaa ngi lekk ba suur, yaa ngi naan lu mel ni sa xel mi ngi mental. Xam naa beneen yoon sax danañ ko leeral incha Allah, rab ni muy def ci nit ki ba nit ki du ci am ak sentiment ci la muy def, ak kuñ liggéey itam naka la koy ràññeelee. Waaye mbokk yi, léegi émission bi gën a yaatu gannaaw bañ ci àndee waa Jotaay bi TV. Léegi mooy itam chaque dimanche incha Allah bi 17 heures mën ngaa dem foofu incha Allah rabbi. Bu ñëwee ba 17 heures jàll nag jëm waxtu timis bit bu Khelcom Xewal mooy itam da ngeen ko fekk si beneen émission boo xam ne nii bokkut ak borom am foofu incha Allah. Léeg-léeg mën a nekk live, léeg-léeg suñ technicien yi mën nañ ko enregistré dugal. Waaye li ci ëpp solo mooy tey li lay jox mooy su fekkee ne mbokk sama dangaa nekk sa néegu sëy te mënoo am bànneex, muy góor gi wala jigéen gi, utal lii ma lay waaj a wax nga jëfandikoo ko. Muy lan? Utal xolab Muusa Njubali incha Allah rabbi. Soo ko wutee daal lii ñu lay waaj a xaw boo ko defee kenn nii da nga cay yëg sa bopp bu baax bu baax a baax. Xolam Muusa Njubali ngay wut, def ko ab téere takk ko, yomb na. Xolam Muusa Njubali nga wut nga def ko ab téere nga takk ko incha Allah rabbi. Wax naa la loolu def nga ko. Am na koo xam ne mi ngi seetaan seen bi te loolu intéressé na ko, waaye neen moom du takk téere te bëgg naa yëg bànneex. Kooku nan lay def? Kooku itam dañ koy bàyyi xel ndax ci kër gi la bokk. Kooku dañ ko wax mu wut seq gu weex, maanaam ginaar goo xam ne gu weex. Bu waxee seq mooy ginaar gu góor incha Allah moom ngay wut. Soo wutee seq gu weex nga daal di koy lewetal, moom la mag ñi di wax lewetal rend. Soo ko rendee nga jël yuur ga boole koog lem di ko diw ci sa kanam incha Allah rabbi da nga am bànneexu sëy. Mooy sa kanam, xar kanam nga de, maanaam bu dee jigéen da naan payam la koy diw, bu dee góor ñu ne sa kanam moo tax awraam ci la koy diw incha Allah rabbi. Soo koy jëfandikoo kenn nii ñu waxee la, da nga yëg bànneex ba yëg ne yëg nga bànneex. Su fekkee lu ci mel ne rab la wala def-def, da ngay jaar ci 77 861 53 25, nga ne ci biir réew mi wala bitim réew incha Allah rabbi da nga ci mën a am ak jàppandal ndegam sob na borom bi subhaanahu wa taala. Mën nañoo joxe sax tegtal yoo xam ne nii boo ko jëfandikoo baax na ci rab, baax na ci liggéey.
Waaye dafa am si ñoo xam ne bu leen xasee jekku duñu mën a defal dara seen bopp. Loolu moo tax ñu leen di jox numéro boobu. Di fàttali itam ne waa Xelcom Xéewal dañuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, maanaam am nañ ay poy wàllu yu fasante ko ci biir réew mi, bitim réew. Ku ci bëgg rek, incha Allah, boo jaaree ci 77 861 53 25 da nga mën a jot. Même bu fekkee dañoo jàpp, wala suñu secrétaire ci 75 440 93 70, moom ngay gis noonu ci bas écran bi. Soo ñëwee Touba, ñaari panneau tëli bi jëm syndicat, balaa nga àgg ci miir bu weex bi rek, foo ne bi dugg Xelcom Xéewal, ñu ne ma nga ne. Yéen mbokk soxna yi bëgg sax seen karaw, góor ñi dem noonu, wala ngeen bëgg yokk seen seen sein yëpp pour du yàgg, incha Allah bii mucc ayib. Waaye foo nekk itam, boo ci bëggee rek, boo wootee ci numéro boobu, incha Allah bii dana mag jàpp daal. Seet dañ koy def, incha Allah, nga bëgg a takk soxna wala nga bëgg dugg ci mbiram borom kër ak yeneen yu ni mel. Beneen yoon danañ gën a yaatal bu baax a baax waxtaan wi. Di ñaanal ñëpp Tabaski jàmm bi barkat Seex Saaliw. Xel dem ci xaram Tabaski ak ci njëriñam. Waaye xam naa ne bu ñu ko tawi may daal ba Tabaski bi, incha Allah rabbi, danañ ci ñëw andi ci ak leeral. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñaan na leen, rawat na mboolem équipe technique bi jàpp ci liggéey bi, rawat na ñu yëngoo ci Khelcom Matin TV. Talla Jaxate ñu ngi leen di ziara, jox sa wàccuwaay. Sëriñ Mamour Anta Sali Gueye Bamba, borom jotaay bi TV, ñu koy ziara bu baax a baax. Waaye itam di ziara ñu jàpp ci liggéey bi ñoom ñëpp, ñu ngi leen di leen ziara, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñi nekk Dakar, suñu garab yi am na, ñu nekk Touba, ñi nekk Kédougou, ñi nekk Bakel. Jërë ngeen jëf, seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourat ba Sëriñ Saliou.
Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant, ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul